Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Tey lii mooy àdduna saafonte ndeysaan, ñëpp kontaan bëgg ree. Tey Boy Faye di bëre, mu nekk loo xamante ne Yàlla may ndam, mu nekk ni ku baax, nekk booy bu am yar, waaw, jël ay champion d'Afrique, médaille d'or ba tàyyi lutte gréco-romaine. Waaw, mu nekk koo xamante ne vraiment il a mérité à gagner ce combat, incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla def.
Dañoo gis déplacé yomb la, yombul, yombul si yow. Boy Faye di bëre tey nga génn.
Boy.
Da nga raxas sa ruq na doo génn. Lu war a lool?
Non, ma du dara, dama am temps rek pour ñëw.
Pourquoi nga Moussa Ndoye dama la xaw a.
Dama jël ko, doo dégg mu wax, doo dégg mu ne du ko dégg.
Dafa am promoteur bu ñuy wax Fouta Production.
Waaw.
Dafa taxaw si rajo, ñëpp di ko déglu, mu ne Zoss Moussa Ndoye la bëgg a tëgg.
Waaw, loolu sama grand Mbaye Diallo wax na ko. Tey bu ñu paree rek pare naa, mais est-ce que Moussa Ndoye ñeme na? Tey Mbaye Diallo mi moo ñu yar Pikine, man écurie Pikine laa nekkoon, donc Pikine laa sama lépp presque fa laa ko defee. Donc combat la boo xam ne combat bu ma amoon njëriñ la, bu dee taxaw na, mais nag nekk pour topp benn mbër, ah, ku ñëw baax na, mais dama xam ne bu kiwee moom war na ma ne tiim taxaw ne Zoss nii wax ci man exprimer, ñu xool combat fu mu yàqoo, man du ma delloo avance. Man xool yoo xam nga samay affaire man ah dama.
Li nga laaj promoteur daa bari.
Non, non, maa am problème, man boo bëggee sax ñu bëccëg ko.
Wax ji Moussa Ndoye bu jëlee avance bi ñu dollil ko ñun 5 millions.
Moussa Ndoye bu jëlee avance.
Jël avance bi, bu jëlee avance bi ma dolli ko 5 millions.
DG nga ne Moussa Ndoye bu jëlee avance.
Avance su Zoss ma dolli ko 5 millions bu ñemee.
Xam nga fii mooy Ligue Sénégal, lu waay wax.
Attention, dama bëgg nit ñi xam leen Zoss démb ak Zoss tey du benn. Ñun doomu Parcelle du ñu nangu kenn di troxal sunu champion yi, loolu dafa jeex léegi. C'est fini, jeex na, jeex na.
Mais leen moom a jaaxal. Zoss daa mel yow gars yi nga àndal nekk sa ginnaaw dañoo déterminé pour guddiñ toll ni pour Zoss.
Déggoo liñ la wax xanaa déggoo de. Dama ne Moussa Ndoye bu nangoo jël avance Zoss ma dolli ko 5 millions si kaseem. Dama bëgg ñu xam leen waa Dóor Dóoraat wax ji jeex na. Teg fitna bi ak yooyu yëpp jeex na. Waaw. Dóor Dóoraat da lim ni mu fi doon taxawee loolu la ñuy taxawaatal. Na jël avance bi.
Moussa Ndoye neexul dara.
Moussa Ndoye bu jëlee avance bi fii laa ko waxee, yow yaa ñemewu ko, da ko ñeme, moo tax ma ne ko bu ko jëlee ma dolli ko 5 millions.
Pourquoi yow? Mbaye Diallo ménagère Zoss. Zoss yéen ñëpp na Moussa Ndoye, te Moussa Ndoye ku Moussa jël sa avance biir ko jëm lay nekk di dóor ay miir.
Déggoo li ma la wax, bu jëlee avance bi du tala dóor miir, na jël avance Zoss 5 millions ñu dolli ko ko si kaseem.
Zoss yow promoteur bu la woowee tey na sa ko baak Moussa Ndoye ba di nga fay fayee ko prix bu
Mbaye Diallo ñu xool fu muy tagee. Mbaye Diallo ngeen maa ngi nii Mbaye Diallo.
Nañu ma di ñaanal sunu frère tey Boy Faye.
Boy Faye moom ndam waaw.
Di champion bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy barki Nabil Moustapha. Dóor dóoraatu démb ak dóor dóoraatu tey nekkatul benn.
La moo tax dóor dóoraawul démb ak dóor dóoraatu tey nekkatul benn?
Dafa am lu xew, loolu sunu biir la. Loolu sunu biir la. Mais fu mu ne nii déggoo li ma la wax, Moussa Ndoye bu jëlee avance Zoss ñu dolli ko 5 millions.
Maanaam da ngeen defaraat écurie bi.
Yàgg na.
Dirigeant yi
Changé waat ménager.
Lépp lu bees la.
Dirigeant bu bees.
Lépp lépp lépp.
Zoss bu bees.
Lépp.
Noonu la demee.
Bu nga bëreeg Moussa Ndoye bu bees.
Bëgguñu bëreeg moom, dañ ko bëgg a dimbali.
Da ngeen koy may doole.
Koy may doole, dañuy moromam. Ñun ñu waroon xool keneen ak keneen nga naan ma Moussa Ndoye.
Lu ma jaaxal Moussa Ndoye bi ne ku ndaqari deret la, deux defee la tegle.
Moussa Ndoye bu ñu jëlee doo du doy. Déggoo li ma la looloo gën a ndaw si li ma lay wax.
Ba pare Moussa Ndoye xam nga loolu boo la ko jëlee muy garaaw. Raxu Zoss da kaa daan muy Garga Mbossé. Ba pare mu ñëw Sa Thiès daan.
Zoss day ñëw daanaat ko. Rakk Zoss da ko daan, Zoss day ñëw daanaat ko, looloo gën a garaaw.
Zoss Pourquoi?
Mi ngi nii.
Mi ngi nii.
Mbaye Diallo.
Bu dee daa tag daal.
Waaw.
Laaj leen Mbaye Diallo fu mu tagee. Journal yaa ngi fi.
Mbaye.
Waaw.
Combat Zoss ak Moussa Ndoye si kala tagee?
Ci promoteur bi ak Moussa Ndoye, mais ñun pare nañ. Foofu rek la des, mais fii pare na.
Fu mu toll nii, bu la ménagère, bu la promoteur seet si woon ne la sa diggante ak Zoss, mbaa doo aj prix bi?
Non, amuñu lu ñu aj. Xam na lu maintenant promoteur bi xam na lu jaadu, xam na li Zoss di jar. Le problème si ko pose mooy bu avance bi ñëwoon nii, ci laa war a jëndal Zoss reer.
Bu avance bi ñëwoon nii nii.
Si la Zoss war a reer.
Man leen mooy sama problème. Zoss bu njëkk ba ak Zoss léegi dafa ute.
Xool leen corpulence bi. Dafa pare, dafa pare. Moo tax ñuy wax waxi combat bi. Zoss pare na bu yàgg pour combat bi. Ci ñoom la des.
Zoss, dama gis Zoss boo xamante day dugg din, day miskile, te ko jël lamb ji teg ko ba nga simmee ko fii, amateur yëpp nangu ni Zoss dafa liggéey lu war a.
Waaw, parce que lamb moom dafa nekk sama wàll. Mu nekk loo xamante ne il est temps ma téye ko, parce que man lu ma njëkkoon sono mooy ñàkk gëm mystique. Xam nga rek affaire de kaana yaa ba nga xam ñëw jàpp njaab jël chaîne bi, xam nga, te loolu du làmb. Ñu jox ma ay galaaj bu xeeñee du ma ko laal, xam nga.
Zoss lambo.
Non, bu njëkk Zoss bërekat la woon, mais léegi mbër la.
Non, du ma ko laal bu njëkk.
Bu njëkk bërekat la, mais léegi mbër la.
Loolu la quoi. Voilà,
wax ji daa am fu ma ko déggoon. Wax ji nga wax nii, wax ju rëy nga wax.
Waaw, dama ne la bu njëkk bërekat la woon, mais léegi mbër la. En tout cas ñi ngi xaar avance bi, ci la war a reer.
Lan mooy différence entre mbër ak bërekat?
Ah non, wax na li mu doon bañ, léegi lépp lay nangu. Bu même bu xeeñee sax, buñ ko joxee ne ko ñetti guux la, da koy naan. Doo ko cee sangu.
Bu ma joxoon galaaj bi xeeñ du ma ko naan.
Daa mel ni
Il faut. Waaye luy loolu.
Moussa Ndoye moo war a, Moussa Ndoye ngeen war a.
Man maa ne Moussa Ndoye tapet la, sañu jël sama avance. Xanaa loolu gën a dee. Tapet nga Moussa Ndoye, ragal nga, doo jël sama avance.
Bu jëlee sa avance.
Ma defaral ko bagage, ma defal ko bu nu cur. Rij ko rij bagaj. Rij rijaat.
Zoss bu rij rijaat. Bu bees tax.
Mooy yow boo ko teree neex.
Bu dul Moussa Ndoye, kan moo waroon ñëw?
Man non, ciblé wu ma kenn. Affaire Diène Kaïré, bëgguma Diène nañ bàyyi di ma wax Diène Kaïré sox bëree maa Diène Kaïré. Moussa Ndoye moo taxaw ci lamb yi, Gaston invité mu ñëw tàllal ma loxo ne man la bëgg a bëreel, na ñëw ñu bëre.
Yow de, pourquoi nga ne bëréew ma ak Diène Kaïré? Promoteur bu la seet si woon tey na sa diggante Diène Kaïré.
Billaay wallaay, 50 millions dama bëre ak moom.
Non, Diène Kaïré ñu ngi wax digganteem ak Valdo moo tax.
Loolu baax na, baax na.
Ñu ngi wax digganteem ak Valdo, Diène Kaïré la bëgg. Zoss moom Moussa, il est prêt pour Moussa Ndoye, mais Diène na dem bëre ak Valdo.
Moussa Ndoye ragal nga, tapet nga. Tapet nga, man Zoss maa ko wax, ragal nga.
Dama jël booy yi ñu nekk xale yu ndaw, ma ànd ak ñoom si mbapat, Yàlla di ma suturaal ba fii ñu yegg si ak staff école de lutte Boy Niang bi yëpp, di wax ne le premier fii leneen la ñuy wax.
Lii la.
Seera Fall su dawulee ngeen gis lu doy waar. Xam nga gars yi dañuy wax. Barki Seera Fall laa man, Seera Fall doo si waat ay caaxaan. Lamb jooju mooy dàq si lamb yi fi am si at bi. Ñun pare nañ. Boo ma xoolee xam ne man paa bi sax dama nekk si physique, dama nekk si jàppason. Barki Seera Fall. Ñu ngi nuyu monsieur le maire Abdou Karim Sall, di ko sant, maire Mbao, di ko sant si turu école de lutte Boy Niang, di ko sant si turu Zambala, di ko sant si waa commune yëpp. Dafa yëkkati 1 million 400 jënd sept bologu ticket jox ko Zambala. Waa Mbao yi, transporteurs yi jël 10 Njaga Njaay jox ko li nga xam ne moom mooy Zambala, mu indi booy yi aller retour. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, booy transitaires yi, booy yi nekk port, capitaine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk géej, ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay.
Père, Yàlla nga gudd fan.
Tawfeex.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.